Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Karawaan Mayomba topp jaar-jaari Xaadim Rasuul ca Gabon, ci taxawaayu sëñ Koso Mbàkke Muntaxa ak sëñ Cheikh Na Bousso, ànd koog jëwriñ ji sëñ Cheikh Mbeng Baye Fallou Mayomba, njabootu sëñ
Kulla sana mataxan salaatan wa xaba bi xasana. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàggaat lool ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall Modou Mbend, xalifa général de Baye Fall, di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall Ndigal mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, Kawsara Fall Info, yéen a ngi fii ci barab bu sell, barab bu tedd, kër Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ci biir jàkkam ji nga xamante ni ci lay sëriñ bi jullee. Ñu feggoog Baye Fallu Mayomba, Serigne Cheikh Mbeng mi nga xamante ni moo jiite caravane Mayomba édition 2024. Jot na ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye jot na ndigal ci Amdi Fall Modou Mbenda. Sëñ Bass mi nga xamante ni mooy porte-parole yoon wi yëkkati na ci ak déclaration yu am solo. Waaye ren nag bis bi liñ ci gën a ñor mooy ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom la jagleel ki mag ci sët sëñ Mortala yi, muy sëñ Cheikh Khadim moom sëñ Khadim moom sëñ Mortala mi ni woon ma jox la loo moomee am jàppal ci jaajëfati li war mbindeef yëpp luñ fay fay desee barat fi sans bàyyi màggal gi. Kañ la départ bi? Waa Gabon ñi ngi xaar waa Sénégal.
Waa jërëjëf Murit, maanaam ci micro Kawsara Fall Info bi ñuy barkeelu rek ci guddi gi nga xam ñëw nañ, dina war a mën a jàll ci loolu. Mu mel ni bis boobu ngay wax muy bisub karawaanu Mayomba nga xam ne mooy topp jaar-jaar Sëñ Touba ci Gabon, mi ngi am ci le 14 juillet bii nu jëm ba le 21. Bis boobu nag topp jaar-jaar Sëñ Touba ci Gabon, am nañ ci ndigal ci sëñ Muntaxa, noonu nga ko waxee, sëñ bi ñaan ci ni dinañ ci dajeek ndimmal ak tawfeex Sëriñ Touba. Bi mu noppee yabal nañ ci sëñ Bas, sëñ Bas def na ci ab déclaration bu am solo boo xam ne ci fan yi xam naa ne dinañ ko jàllale ci info yépp. Mu mel ni nag ginnaaw ban demee nag sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbend mii fi toog di Cheikh Ibra, nga xam ne moom la ñu sikkarloo sikkar si ngeen dégg ci ginnaaw, maanaam moom sëñ Amdi jël ca kàddu jox sëñ Daam Sooda ndigal mu jot li ay kàddu boobu. Ginnaaw loolu nag jot nañ ko invitation d'honneur boo xam ne dañ ko jox sëñ Cheikh Khadim Fall, mu war a ñëw ci bisu maam Cheikh Ibra Fall ba ñuy amal ca karawaanu Mayomba boobee nga xam ni at mu njëkk ma sëñ Cheikh Fall ndigal moo ci ñëwoon. Ren jii nag ñu sàkku sëñ Cheikh Khadim Fall ànd ci ak ñun, ni nga ko waxee, bokk ci ñi mag ci sëti maam Mortala Fall yi. Kon wax dëgg yàlla, Baye Fall yi seen bisa ngoog, Baye Fall yi seen bisa ngoog.
Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine mi nga xamante ni sa ndaw da daa dem ba Gabon di war ay saako yorong, waaye di war ca gaale yori bong doo dënc ci lépp ba muy mexe. Màggalu Gabon édition 2024 nag ñu ngi ñaan képp ku ci teew, yàlla na Cheikh Mouhamadul Mountakha fat la Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Dina wax nga dëgg, Cheikh Saliou Mbacké dañu woon Gabon sëñ Touba suul na fa loo xam bu saxee ñëpp xam ne ñëwoon na fi. Kon nag sëñ Xaadim Madina xam naa daa fas yéene moom mbokki taalibe waa Kawsara Fall TV yëpp nu ànd dem Gabon ngir tegg ji suñu saam ca loolee sëñ Touba suuloon, te mu wóor ni ma fi mu ne sax na, ndax waa réew ma yëpp nangu nan, murid yëpp nangu nan. Kon waaj nan waaj rek daw jëm Gabon, te xam ne sëñ Touba ne woon na maam Thierno ku topp sama jéego loo sori sori doo gis mukk lu lay gàccaal, sa ndam rek ngay gis. Bu nu ñaari guddi Ndakaaru ma nee may jumaay Masaalikul Jinaan, kon yaakaar naa juróomi ati Mayomba war na ñëw may ay soror yoo xam ne yu siggal yoon wi lay doon. Kon xam naa sëñ Xaadim, kon tawfeex sëñ bi dool na defal ndimbal. Barab bii ñu koy defee di barab bu màgg bu tedd. Ñuy ñaan tamit ñi jokk vidéo bi yëpp, incha allah suñu borom defal leen ci fajug aajo te yëkkati outil de presse bi nga xam ne du dara lu dul Kawsara TV, du dara lu dul yëkkati mbirum Cheikh Ibra, yëkkati mbirum yoon wi rek leen tax a jóg. Ñoom it ñu di leen dégg fa ñuy dégg chaîne yu mag yi ci ak jàppandal ci baaxuk sëñ Touba, doole Cheikh Fall, barkeb sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Jërëjëf Kawsara Fall Info, dee leen partagé tey abonné. Yoonu Baye Fall moo ñor Kawsara Fall Info, kon dee leen partagé tey abonné. Sëñ Assane, site bi yàlla na ko suñu borom yokku ci barke sëñ Touba doole maam Cheikh. Jërëjëf Baye Fall.
Mboolem taalibe yi nekk Sénégal ak bitim réew, juróomeelu édition caravane topp jaajaari Serigne Touba ca Gabon gi ñuy amal li ko dale 14 jàpp 21 ci weeru juillet atum 2024. Programme bi nii lay tëddee: jóge Libreville dem Mayomba, jóge Mayomba dem Lambaréné, muy bërëb yi mandargaal liggéey bu rëy bi nga xamante ni suñu jàmbaar ja Cheikhul Khadim liggéey woon na ko ca Gabon. Ku bëgg a bokk ci.